Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal ko.
Yóbbalu bis bi ak Serigne Saliou Diop, Serigne Daara.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Waa Khelcom soppe Cheikh Salih Mbacké, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkkeen bu baax baax, di ñëwaat ak yéen ci téere bi ñuy ànd ak yéen muy Axiru Zaman. Waaye ñu ci ànd ak Khelcom Matin. Émission bi jàll, ñoo ngi commencé woon ci madmunuha. Sëriñ bi waxoon ne li mu ëmb moom téere bi, li mu làmbo mooy di Yàlla digle, waaye ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy boroom lay yu leer ya naññi, muy Alquranul Karim nga xam ne moom itam loo ñëpp. Waxaat ne téere bi kat di Axiru Zaman di bijji di nit ki sàkku, maanaam day waral nit ki am li muy sàkk, maanaam bu dawee jëm ci téere bi rek, lépp lu muy sàkku daf koy am. Waxaatoon ne maa ngi leen di dénk ngeen topp Yàlla, yéen mboolem samay taalibe ak samay mbokk, moo xam noo mën a sant, moo xam Mbàkke nga sant wala Buso wala noo mën a sant rek, maa ngi lay dénk yéen samay taalibe ak samay mbokk. Ndax waxoon na ne waaw, mu del waxaan ne loolu ginnaaw xam lu la, waaye ginnaaw ba sàkkoo xam-xam ba am ko, nga boole ci yar ak i teggiin, ndax mu ne yar ak i teggin day musal nit ki ci mbugal. Loo tax mu ne mu waxoon ne aleykum bi kasaratil aadaabi fa innaha jaalibatu sawaabi. Mu waxaatoon ne fa kasaratul ilmi bi xayri adabi jaalibatun ila Allah wa taabi. Mu waxaatoon ne na ngeen di topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sunna saxaaba ya nga xam ne dañoo nekkoon nit ñoo xam ne ñoom maandu lañ. Kon xam naa foofu lañ yemoon. Te ñuy commencé ci namimatan, mu ne ak rambaaj, ak rambaaj, kisban fen, kisban ak fen, wa kibriya ak rëy, riyan xiyaanatan ak wuruj wala ak wor, riyan xiyaanatan da ko motale way wi. Kaza kaza naka noonu almiraa werante. Sëriñ bi wax ne moytandi ko bu baax dañuy wax rambaaj. Rambaaj nag lu jara daw la, ndax day yàq ab société, day yàq ab société moom rambaaj, ndax fu mu nekk rek day yàq. Rambaaj nag mooy lu mel ne daa gis ñaari nit ñoo xam ne dañoo jubbu, nga dem ca kenn ka ne ko diw nee na la nangam, dem ca kenn ka ne ko diw nee na la nangam, woo xam ne buñ ko sante waatee faaw ñu xeex, faaw ñu xuloo. Rambaaj nag moom day yàq société bu baax a baax, kon nañ ko wattandiku. Mu waxaatoon ne ak fen, mu ne fen yéen koy bàyyi, ndax na ko sëriñ ba waxe woon ca Aljawharu Nafis ne fenkat day yëngal aras, su demee ne maay fenu diw di doomi diw ak diw. Fen nag moom it nañ ko bàyyi. Mu ne ak rëy, rëy nag bu suñ borom la moo ko jego, ko ca fekk rek maanaam mu alag la. Kon nit day woyof waaye du rëy, ndax ak lakk bu amoon rek ci misaal, bagaas ya woyof moom lañuy génne, waaye ya nga xam ne dañoo diis, dañoo rëy, moom kenn du ko génne, fa lañ koy bàyyi. Mu ne ak wor, wor tamit nañ koy bàyyi, ndax du jukkoy nit ku baax. Wor nag mooy lu mel ne danga dem ca marché ba di jënd portable, ne ko jaay ma portable, mu ne la nangam la jar, nga ne ko original la wala faux, mu ne la original la, te fekk portable booba waxuma original, waaye boo yeex ab sinwaa lay doon. Kon war nga ko ci jëf, war nga ko ci wax. Mu ne na ngeen moytandiku ko tamit werante. Koo xam ne dañ laa wax dëgg, nga rëylu dëgg nga ngir bañ suufee sa dara ci kanam nit ñi wala ci kanam say moroom, maanaam ndax nga xam ne werante day jur musiba. Kon képp kuy werante rek na ko bàyyi bu baax a baax. Loolu tax mu ne namimatan ak rambaaj, kisban ak fen, wa kibriya ak rëy, rijan xiyaanatan ak wuruj wala ak war, kazaanaka noonu almira werante. Waxaan ne wa ruxyatul fadli ak gis ngëneel alal axyaari ca ñenn ña, suxbatu faasixin ànd ak Aji génn ak topp mooy ab saay-saay rek bi ladd tiraari ci dudul lor. Mu waxaan ne na ngeen wartale ko bu baax di rëy réeru ci kaw nit ñi, jàpp ne koo gis rek yaa ko gën. Mu ne loolu bu leen ko def, ndax loolu bokkul ci jikko ju baax. Dafa waxoon ne sax falasta yaa aqi tafuqu ahada di jaali xaatimati amrika xada. Mu ne yow sama mbokk, na ngay moytu bu baax di kawe koo gis rek jàpp ne yaa ko gën a kawe, ndax boo defee lool rek da nga réere mujj sa mbir ëllëg yaman xiyam. Mu ne kon na ngeen moytandi ko bu baax di jàpp ne koo gis yaa ko gën. Li nit daal bu amee xel day jàpp ne moom kum gis rek kooka ko gën, waaye bu mu jàpp ne moo gën ñëpp, moo gën ñëpp. Kon loolu bokkul ci am xel, ndax kon ñu war a xam bu baax ne li fii ak ëllëg yamal xiyaam bis penc jëlul ba nga dem àjjana firdawsi rek waroo wax kenn ne ko yow maa la gën. Mu ne tamit bu la ànd ak ab saay-saay, ab faasiq, koo xam ne ab saay-saay la, bu la ànd ak moom ci lu dul lor, lu mel ne da ngeen a ci lu dul lor, lu mel ne da ngeen a bokk sareet wala da ngeen a bokk place wala da ngeen a bokk oto. Mu ne lu dul lor rek bu la ànd ak moom, bu fekkee loolu moo am, loolu lu muta ñàkk la. Moo tax mu ne waru xisa fadli ak gis ngëneel alal axyaari ca ñenn ña soxbatu faasiqin, ànd ak aji génn ak topp bi lax tiraari ci dul lor. Mu ne ab saay-saay daal kenn wërta ànd ak moom ci dul lor. Te boo amee lor tam na nga koy bàyyi xel bu baax a baax, ndax boo ko bàyyiwul xel rek mën na laa ngeen baal, mën na laa sànq, mën na laa wàllu ca loolee mu nekk. Waxaat ne tuubu, tuub leen xalal fawri ci lu gaaw, ida asnabtumu, ndem bàkkaaru ngeen. Mu ne duumu sax leen ala sukkuti ci noppi, in xadibtumu, ndem mer ngeen. Mu waxaat ne li ngeen tuub gaaw jëm ca Yàlla ma nga xam ne moo jéggalekat bi bàkkaar lu mu rëy rëy, boo ko jéggaloo suñu borom mën na la koo jéggal. Mu ne saa su ngeen defee bàkkaar rek, saa bu ngeen xamee ne bàkkaaru ngeen, gaaw leen tuub jëm ca suñu borom tabaaraka wa taala, mu jéggal leen seeni bàkkaar. Mu waxaat ne na ngeen sax ci noppi, su fekkee ne da ngeen mer daal, na ngeen sax ci noppi, ndax mer dafa nekk lu garaaw, dafa nekk loo xam ne lu doy waar la. Nga xam ne ku mer sax na ngay wax a'uuzu billahi min ashaytaan rajim wala laa ilaha illa allah, wala nga jàpp njàpp mu sell, julli ñaari rakk. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne sax koo xam ne dangaa mer, soo la fekkee nga taxaw na nga toog, bu fekkee ne dangaa toog na nga tëdd, ndax mer moom ñu baree bare suñ meree rek mën ñoo rey nit, ndax mer daa garaaw. Te mer maîtriser sa mer ba doo def lu bon, loolu lu jafe la. Waaye ko faral di mer, soo defee niñ ko waxe woon léegi rek, mën nga cee mucc incha allah ci def ñaawteef. Moo tax mu ne tuuboo, tuub leen alal fawri, alal fawri ci lu gaaw, ida asnabtumu, ndem bàkkaaru ngeen. Duumu sax leen ala sukkuuti te noppi, in xadibtumu, ndem mer ngeen. Waxaat ne duumu sax leen ci lan ngeen sax ala makarimil axlaaqi, ci tedd ngay jikko ya, wajtanibu teel leen jiddan lool ala nifaaqi ci naafiq. Mu waxaat ne sax leen ci tedd ngay jikko ya, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi ko Yàlla di tàgg lim ko wax mooy wa innaka la ala xuluqin azim. Kon nañ sax ci jikko yu tedd yi nga xam ne lu am solo lay doon, du mel ne am yërmande, di jéggale te jëlale, mooy tedd ngay jikko yi day yaatu lool lool. Ndax soxna Aïcha radiyallahu anha biñ ko laajee yonent bi lan mooy jikko, mu ne leen alquran. Jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy alquran.
Kon nag yonente biñ ko tagg ci jikko ju rafet dañ ko tagge, waaye teggewuñ ko ci mën a julli, mën a woor, déedéet. Wa innaka la ala xuluqin azim. Kon mooy ni ngeen di làmboo jikko yu rafet ya. Mu waxaat ne na ngeen di moytande ko bu baax a baax naafeq. Naafeq nag mooy paaka ñaari boor, koo xam ne su demee ca julli ña ne ab julli la, bu demee ca bu nekk ca naafeq ya ne ab naafeq la. Naafeq daal mooy ku gëmul dara, koo xam ne daal moom gëmul dara dara mooy ab naafeq. Koo xam ne maanaam fu mu dem bokk, loolu mooy naafeq. Mu ne loolu na ngeen ko wattandiku bu baax. Naafeq nag bari na suñ jamono ji lool, ñu war koo wattandiku bu baax a baax. Tax mu ne duumu sox leen ala makarimil axlaaqi, ci tedd ngay jikko ya, wacani woote leen mooy bàyyi leen jëndan lool ala nifaaq, ci naafeq. Mu ne kunu nekk leen waa naafeq nag moom ko ànd ak moom rek yaay sonn. Loolu tax mu ne mu waxaat ne kunu nekk leen saakitiina di way noppi ala anil kalaami walis wax. Kunu nekk leen saariina di way gaaw ilal xayraati jëm ca yiw ja. Ngeen baal ma, sëriñ bi waxaat ne na ngeen nekk nit ñoo xam ne da ngeen di taqoo noppi, ndax noppi kat ay secret ngi ci, waaye am na foo xam ne kenn waru faa noppi. Lu mel ne dañuy wax ci sab yonante loo xam ne du dëgg, wala ñu tudd sab sëriñ ci loo xam ne du dëgg, wala ñu laal sa diine wala sa alal yu mel noonu, moom kenn waru cee noppi. War nga koo seet noo ko saafara bu baax a baax. Waaye mu ne lu dul lool rek na ngeen noppi bu baax a baax, ndax wax ju bari moom daanaka amul njëriñ. Wax ju bari moom lu dul wax ju baax rek amul njëriñ ci gàttal. Ma waxaat ne na ngeen nekk nit ñoo xam ne da ngeen ñu daw jëm ci yiw ya, da ngeen njëkkalante aw yiw. Aw yiw daal fu ngeen ko gis rek daw leen jëm ca, waaye safaan ba na ngeen ko wattandiku bu baax a baax. Mu ne kon na ngeen njëkkalante daw jëm ca yiw ya, waaye lu bon moom bu leen ca kenn gis, bu leen ca kenn seen. Loo tax mu ne kuunu nekk leen saakitiina di way noppi anil kalaami walis wax. Kuunu nekk leen saariina den koy xatam, saariina di way gaaw ilal xayraat jëm ca yiw ya. Kon lii mooy liñ doon leçon bi ñu indi tey, dars bi lii la ñu ci war a bàyyi xel bu baax a baax. Kon xam ne mën nañoo teg foofu suñ baaraam ba beneen yoon, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.